Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateur yu Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ngeen jàkkaar loolu xam ngeen ko bu baax a baax, muy Anaconda, bëre le 20 mai digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Seye 2. Yàlla dogal Boy Seye 2 daan ko. Tey ñu ñëw fii salle fekk ko fi, moom tamit mu nekkaat ci entraînement yi. Mu mel ni loolu dafa day wane ni rek li mu nekk fonk na ko. Avant tout làmb métier la ci moom, daan ak daanu mbiru Yàlla la, waaye li leen war rek yaakaar naa ni nekk ci. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ziar di la ziar champion, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa lay ziar bu wér a wér, nga jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu sa caméraman, di wax onze billah bisimilah ni woon yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu Assane bi ma àndal fii. Waaw, di nuyu sama supporter yëpp, bégg ñëpp daal, ñu jox seen wàccuwaay.
Comme ni ma ko waxee rek, da nga jóge ci combat sa diggante ak Boy Seye, am ci défaite. Boobu moo nekkoon sa ñaata défaite?
Boobu mooy sama quatrième défaite kay.
Mooy sa quatrième défaite ci 11 combats?
Non, non.
Ci?
Quatre, 11 victoire, quatre défaites.
Am nga 15 combats.
Waaw, 11 victoire, quatre défaites.
Noo dundee défaite bi? Parce que défaite bi peut-être dina bett ñenn ñi ci làmb, parce que am na ñoo xamante ne dañu jàppoon ni foo jàppee adversaire ba nga koy daan, ñu jàpp ni yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën nekk xale, yaa dàq bëre. Keroog mu dal la ci biir bëre, lan nga mën expliquer ñi nga xamante ne dañu jàpp ne?
Waaw, man ba ma daanee lu ma bett rek laa am, mais tamit après ma toogal xam ne champion la, mbër la, war na mun daan quoi. Waaw, war na mun daan quoi, war na mun daan ñaare. Ma xam ne war na mun daan quoi, parce que champion la, naanaan la. Mais am naa lu ma bett trop quoi, parce que xalaatu moon Boy Seye daan ma si làmb. Waaw, parce que du bëre bi, du doole bi, du jàppante naa moom, sentir ci moom doole bu nekkul ci man, du bëre, mais war a daanu daal jour boobu laa jàpp ne moom dal, waaw.
Pour yow war a daanu kese la?
Waaw.
Sentiroo ci moom doole, parce que bi ngeen sumee ko am na ñu ni Boy Seye 2 moo la ëpp doole, ah, am na ñu jàpp loolu. Waaye nag yow yaa jàppante ak moom, yow yaa xam ne nekk ci moom.
Waaw, am na doole, am na doole quoi, mais man ëppuma doole wax dëgg yàlla, parce que bëre bi boo xoolee doole feeñu, man maa përëx rëx yàqamte ba daan sama bopp. Waaw, parce que boo xoolee ku la ëpp doole, man bu ma ëppoon doole man du ma ko imposer bëre. Man boo see boo xoolee arbitre daa sifflé, man maa dóor daw jàpp jaar ci flanc bi mu bañ, ma jaar fee forcé ko, man maa bëree daal ba daan sama bopp. Boo xoolee maa wër noonu, ànduma ak dal, teeyu ma, teeyu ma aussi tam sama loxo mënu woon korosé, mënu ma woon jàpp korosé sama ñaar loxo yi, moo waral ma ñëw di yóotu loxo bee ne bu tourné rek day rëcc. Waaw, parce que tey nit dina ne wër noomu nit sax, maanaam ñu foo ne moom mi wër noonu moo jekk, te ki wër noonu moo jekkadi. Dama wër noonu te jekkuma, ma temps may jekk-jekkal moom mu tourné rëcc. Waaw, parce que laa def kare bi.
Kon wër ndomb mu nekkul loo tànn, da nga jékki-jékki rek wër ko ndomb.
Xam nga ko wër ndomb, mais ba ma koy wër ndomb dama ko bëtt wër ko ndomb, mais jekkuma quoi, ni mu posé wu moom du mu baax si wër ndomb bi.
Ok, maanaam yow bi nga koy wër ndomb ak bi muy tourné benn la.
Waaw, dama ko wër ndomb ma ko non, parce que nit boo ko wër ndomb da nga ko war a koros sa ñaar loxo téye déglu ko.
Waaw.
Waaw, mais man ba ma ko wëree ndomb sama ñaar sama loxo, maanaam ñu nekkoon ak man xam nañ ne instant ma ko mënu ma koros sama loxo quoi, parce que dernier contact yi sax su ma wëree nit noonu dama lay bàyyi, parce que dama ma gaañ, ma am blessure bu métti si épaule.
Ok.
Waaw, mënu ma koros sama loxo. Boo xoolee njëkk naa ko yegg fu gën a sori ñu ma xam ci làmb quoi, fu gën a sori sax wër nooma bi si biir bëre bi, te dama ko bàyyiwaat. Waaw.
Mais am na ñu jàpp ne tamit da nga doon wut lu extraordinaire.
Non, non.
Jëlu génie.
Non, non, maa ngi dégg ñu bëri naan Anaconda laa bëgg spectacle.
Waaw.
Sama bëre kon mooy niro spectacle, mais spectacle mooy ngay maye di rëcc, ñu lay yegg fu sori ngay rëcc, mais spectacle nekkul ngay uti. Man maanaam ñu bëri bët bi may bët la ñuy wax spectacle. Loolu ma doon bët pour wër ko noonu pour daan ko, mais bëtuma pour spectacle. En général sax ñu ma bëri ma leen bëtee day làmb day yemaale foofu. Mais xëy na keroog comme ni ma la ko waxee rek war a ñàkk rek billaahi. Ndax boo see yegg naa fu gën a sori sax wër nomba bi.
Mais bi ngay bëree moom xam nga ko moom bu baax a baax, xam ay qualité.
Waaw, xam naa ne bañkat la quoi, dafa mun bañ.
Ok.
Mais dama entraîné loo xam ne dama jàppoon ne man su ma ñëwee ak bañam ak lépp dama koy jëlee foofu.
Ñaari préparation yi ban nga ci gën a nekk au top?
Bi njëkk bi.
Bu njëkk bi.
Boobu amu si blessé, amu si gaañu, defuma si dara. Dem naa ba sama staff ba ne suba làmb ñu ne pour ma bañ a bëre.
Bii nii.
Waaw, man instant moom am ma ngor naan du ma bëre moom, wax dëgg yàlla. Wallaahi ñi ma wër ñëpp ñoo amee saar ak gaa dem nañ ba di dute pour ma bëre ma bañ a bëre. Ma ne leen yéen da ngeen yéex a wax si loolu quoi.
Boobu lan moo doon metti?
Dama gaañ sama épaule, mënu woon sax def nii, mënu woon yëkkatee ko. Ma ne leen bàyyi ma bëre, mënu ma, parce que instant boobu waxuma ko pour sauver làmb ji kese, mais gëm naa ne tamit damay daan Boy Seye. Amoon naa gëm-gëm boobu, Tamit lamb instant rus Modou Baye Fall nu mu def si lamb yi, mënu woon yàq lamb jàmm, mais ñoom ñëpp bañoon moom.
Nga jàpp ne yaa man.
Wallaahi.
Pourtant adversaire bi de moom nee na entraîné wul. Yow kon kii bu entraîné woon xanaa dalay dam.
Waaw, mais man mii sax wallaahi nekkul saltel victoire jàmm, mais lamb jee ne laa gën a pare 100 fois que bii. Dem naa ba dernier contact ma mujj bi mënutuma contact.
Père Birahim lan la tegaloon comme stratégie?
Père Birahim daf ma ne woon man ma naa jox mbër bi cër te ma ànd ak dal tey. Daf ma ne boo teeyee sa morom yi kenn mënu la see daan, mais ku la si daan rek sa ëppal la lay daanee. Père moom saa yi ma waxee benn affaire si lamb, su ma demee dama koy gis, ndax daf ma ne kii seetaan naa ko, mais boo teeyee mënu la daan, mais bu lay daan ci biir sa bëre la lay daanee yow. Moom li mu da mel ni ku seetaanoon làmb ji avant. Wax dëgg Yàlla, bañ nee ginnaaw suba làmb ji, semaine boobu noonu yëpp loolu la ma doon woo na ma wax ma loolu avant ma ñu nekk semaine làmb ji, woo na ma wax ma loolu.
Yow boobu yaa ngi topp fugu jeunesse bi rek.
Mais boobu maa ngi jàpp ne xam nga rek booy sëy mi moom wax dëgg Yàlla mënu ma daan.
Waaw. Defet bi lan la la yàqal?
Defet man pour man yàqalu ma dara quoi. Waaw, parce que defet maanaam benn neexu si, mais am na defet yu gën a métti quoi, boo xam ne da nga ñëw xeexoo, bëre woo, defoo dara, ñu dal la.
Maanaam yow tey su fekkoon yaa daan Boy Seye, liñ naan mbir da nga am plan de carrière pour yow, sa ndënd fan nga ko naroon a samp boo daanoon?
Waaw, moo Su ma ko daanoon si grand frère ci kaw rek, parce que man xam naa sama morom moom ñemewuñu, duñ bëri ak man, parce que man carrière bu ma nar a def day métti, parce que man sama morom duñ bëri ak man.
ci combat yi nekk ci kanam. Mais nit da nga ne man su ma jógee ci combat bi diw laa bëgg a bëreel boobu.
Su ma jugeen fii ay su ma jugeen fii nii Su ma jugeen fii ñoo ngi doon wax sama combat maag ñaqam ay Modou Anta bu Thiès, sama koy ñaan sens, ñooñu laa fas yéene woon bëreel, mbëri mag yi ci kaw.
kan nga bëggoon a bëreel quoi? Kon boobu am na lu mu yàq ah.
Waaw, am na lu mu yàq.
Ma
Am lu mu yàq, mais dinaa ko kiiwaat, dabiwaat.
Di nga ko dabaatal.
Dinaa ko dabiwaat lu mu yàq.
Ci saison bi am nga yaakaar ni nga bëriwaat?
Waaw, man maa ngi déglu sama staff rek, maa ngi entraîné daal di xaar.
Est-ce que ñu ngi lay
Suba bu ñu ma waxoon làmb moom dinaa bëriwaat.
Ñu ngi lay contacter?
Waaw, ñu ngi may wax ay combat kay.
Pour déwén wala ren?
Ñu ngi may wax pour ren, am na ñu bëgg pour déwén. Waaw, mais ñu bëgg ren moo ëpp quoi, mais si adversaire yi ñu seeti la quoi.
Yow ban moo la ci gënal, bëre ren wala déwén?
Bëre ren moo gën a, parce que dama bëgg a fay kii bi quoi, defet bi ak doole sax. Waaw, parce que xam naa ne man dama juum tëgg si làmb ji.
Ñeneen lay proposé nii?
Bari na, mais xam nga loolu mën a teg wax fii quoi, xam nga rek gaa ko si wax rek mooy loolu, il faut na ngaa pare pour pare ko bu yàgg wala loolu. Esprit boobu la yenn mbëri am, moo tax doo fi mën a tudd turu kenn. Mais gars daal ñu ngi may proposé adversaire bari na quoi, mais ñiy seet yëpp si ñoom la taxeegum quoi. Ndax man làmb du taxee si man.
Feugeula bu Ngor da ngeen di bëre?
Feugeula bu Ngor noonu.
Bëggoo ko?
Bëre maa moom.
Da nga koo raw?
Feugeula bu Ngor mun ñoo bëree sant bi.
Yaa ko raw?
Waaw, raw si làmb foofu sax bokkul.
Fuuf.
Waaw, bëgguma di bëre combat xam ne may ñëw ñëpp ne yaay favori wala genre. Feugeula bu Ngor moo ko jëloon ak lu làmb yëpp dañ naan.
Yaa ko mën.
Maa ko mën.
Yaa mën a Feugeula bu Ngor.
Bokkul sax. Waaw, Feugeula bu Ngor maa moom ñooñu maa ñoom mun ñoo bëre nii.
Diop de.
Du doole du même Diop de mun na bëre ak ñeneen ñi, man lu diis ak Lamine.
I
Man lu diis laa bëgg quoi.
Diop de kay lu ko gën a diis
Parce que làmb ji nii boo bëggee boo instant bi nii.
Sew diis la de.
Instant bi lu ma bëgg man mooy ma ñëwaat si làmb ñu ne mbër tey lañ koy rey bii baax. Xam nga booy sëy sax.
Diop de Boo ko jëlee tam danañ la.
Booy Diop moo ko jël, booy Diop buñ du làmb boolee nii maa moom nañ bëre quoi, mais du nii nii moom wax dëgg Yàlla.
Bëggoo ko?
Làmb boole nañ bëre quoi, mais nii nii. seeti bëre ak yenn gars yi ba si kanam.
Bëre woo moom. Bëre woo Boy Seye kii Diop de.
Loolu non, nii nii làmb boole wuñ. Am na coow la, am na lépp, mais maa moom làmb boole wuñ quoi.
11 combats la def, 11 victoire de.
Waaw, mais 11 combats ñi muy daan nag.
Le nouveau phénomène de l'arène.
Waaw, dëgg la, mais musul dayee xam adversaire bu mel nii man si at si la bu carrière am.
Daan na ay borom xam-xam de.
Waaw, loolu daan na ay borom xam-xam, mais boo xool ak man ba léegi dañu daan ñu bëri rek man ñi bokkuñu ko wax dëgg Yàlla.
Yaa man Diop de.
Yow de saa yi mooy loolu maa ko mën foofu sax. Parce que dama juum ci làmb ji rek, mais du mag ñooñ sax booy yi ngay wax nii sax billaahi.
Coly Faye 2.
Coly Faye 2 kooku ñeme mu du bëre ak man. Coly Faye 2 du bëre ak man, xalaatu ko sax. Coly Faye instant bi nii mooy loolu, bëgg naa ko gën a métti Coly Faye, ñoo ñëpp bëgguma leen. Lu métti laa bëgg.
Batista.
Batista man.
Bu Pikine.
Non.
Daanoogul.
Daanoogul mais.
Yaa bëgg lu metti rek, lu metti ngi noonu.
Batista maag moom sax du métti, mais bëgguma ko quoi. Lambu jànk laa bëgg, lambu coow. Wow kongo.
Batista kay lamb coow la, baa mi ñoon junior la naroon a bëri keroog lamb ji yàqu.
Waaw, bu loolu neexul, lamb boobu neexul quoi.
Yaa moom neexul.
Tamit ñoo ñëpp maa ngi ñoom du lamb.
Lan la moom dafa amul coow, dafa amul xorom wala?
Non, am na xorom waa sàllaa, mu ngi koy seetaan, mu ngi def ay preuve am, champion la wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, mais man pare mu pour bëre kooku quoi, wax dëgg Yàlla.
Kon kan nga pare pour bëreel nag?
Man ñu nekk ci kaw nañ ma may chance rek. Lamine, yow Lamine, yow xam nga làmb. Yaa ngi si làmb, yow man mii di wax yow sax gënuma la xam làmb.
Mais tudd naa fi ay adversaire.
Waaw, mais ñi ngay tudd nii ma xam ne duñ bëre ak man ko waa ñemewuñ ma, mais ku ma si ñemee moom ñi nga tudd pare naa pour bëre yow.
Ah.
Waaw, promoteur bu bëgg sama làmb ak ñoom na leen seeti ko d'accord ak ñoom rek. Man moom boo ñëwee damay d'accord. Man métti ma waxaale si kase, parce que ñun instant yi mënuñoo yóbbu suñu kase fenn fi, parce que ay mbër yu ndaw lañ te daa am luñ bëgg. Man ajuma kase bi, yaa may dégg, naqari mu wutul adversaire, parce que làmb musul yàqu si man amay bëre ba léegi. Waaw, làmb si ñe si gars yi sama adversaire lay yàqu ba léegi nii promoteur yi may dégg ba ma bëree ba si guddi gi ba léegi ñu ngi ut sama combat, mais benn taxawu si. Ñenn ñi bu ñu bañee bëree yow dañuy laaj kase boo xamante ne mënuñu ko am, daw bu rafet quoi. Waaw, mais ku si pare rek pare naa de.
Ku ci pare pare ka.
Waaw, te ku ma si jël nii di nga am làmb mu métti sax.
Te yaa ngi ci entraînement yi aussi.
Waaw, man chaque jour ma bëree ba suba si may entraînement dina. Waaw, man su ma daanee ma daanoo yëpp damay xëy dem entraînement ji.
Lan nga jàng ci defet bi?
Defet dama si jàng gën, dafa ma gën a yokk jom sax si làmb. Te defet bii nii moo may yóbbu fenn fu ma bëgg a yégal si làmb. Waaw, parce que dina ma jàngal benn affaire, mooy maanaam loo ak gëm-gëm sa bopp, bul jàpp ne adversaire yaa ko mun fuuf. Waaw, dina ma jàngal tamit ma gën a dal ci làmb dal, parce que xam naa ne man ëppal moo ma daan, mais du adversaire bi moo ma daan wala dara, mais ëppal man maa ëppal ba daanu. Jàng naa si lu bëri defet bi, incha Allah ma ñëwaatee si làmb gaa na nga xam ne defet bi maanaam jàng naa si lu bari quoi. Li ma si jàng nag du nekk sax lu may wax, mais su ma waatee làmb ma ñëw si géew bi nañ xam ne kii jàngal defet bi def na ma mbër quoi, dina ma def mbër incha Allah. Waaw, bu baax bu soobee Yàlla.
Aca, kontaan naa ci yow bu baax a baax, di nuyu sa copain Acam.
Acam, waaw, Acam.
Acam borom ngor.
Acam Borom daal yi.
borom dàll yi. Waaw.
Borom daal yi bu baax a baax.
Kenn du moom.
Waaw, moom borom baax la, jàmbaar la. Loolu na Sëriñ Tuubaa, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Waaw, di bëggee Diop Dollar tamit bu baax, maa ngi koy sant moom tamit da siy jàpp, jàmbaar la. Di bëggee man la sama waay, ñëpp ñu si doon jàpp. Waaw, ku lim juum. Amit Touré tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko bëggee sama lonko, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di bëggee tam ay Papis xarañ, jàpp nañ si combat bi. Serigne Ndiaye bu xarañ loo tamit jàpp nañ si combat bi. Ay Amet Aan yëpp maa leen di bëggee tamit, ñoom tamit jàpp nañ si làmb ji. Waaw, di bëggee ay Boss Barak, bëggee Baye Fall yi, waa Rapa Jow bu baax a baax, di bëggee waa Res du Monde tamit bu baax. Waa Res sonn nañ si làmb ji, waa Angle Mbaari sonn nañ si torop, waa zéro heure tamit daj nañ si lu ne. Gis naa gars yi tam ni ñu ma bëggee, war na Serigne Touba. Waaw, di ma teewal si lépp. Ba ma daanoo keroog ma ko ñëw fees dell. Waaw, ñëpp teeru ma ko. Waaw, wan ne ma ñun toppee wuñu victoire défaite, te xam nañ ne heure bi ma daan ma li ma daan xam naa ko. Incha Allah naa si rectifier sama bopp bu baax, te bu may ñëwaat dañ gis beneen Anaconda si làmb si côté yëpp. Waaw, war na Serigne Touba mbaax, parce que làmb ji xam nga rek, waaw, bëggoon nañ ko trop quoi, suñu supporter bëgg ko, mais Yàlla kenn du xëccoog moom. Waaw, ñu tam borom bi moom lu mu togal rek man naas neex nañu ko waa. Waaw, parce que borom bi moom mu defal la ndam yàqul dara si nguuram, mu xañ la ko tam yàqul dara si nguuram. Kon bu ko defee rek amaana lu gën la, te maanaam lii mooy amaana lii nii moo ñuy yóbbu maanaam fu sori quoi, mooy tax ñu yegg fenn fi benn niveau bi si làmb. Waaw, di bëgg Lamine tam bu Lutte TV bu baax a baax, di ko jaaraama, di ko wax jaaraama, di ko ñaanal ay mu am tawféex, am gudd fan, am wér-gu-yaram, li mu bëgg moo xam Yàlla ko suñu borom defal. Di bëggee Ibou Laye tamit promoteur bi, di bëggee waa salle bi yëpp. Waaw, di la jox sa waaj. Waaw, di bëggee Assane tamit ak Ahmed Sarr. Ahmed Sarr maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, di bëggee gaa yëpp, jaajëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.